بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Lu foor la. Waaw, moo tax Cheikh Ahmed Tidiane boole ko ci bagage am. Waaw, bind ko ci Jaar Maani, dénk ko ay taalibeem. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam génn ci nisfu Shaabaan, mu julli. Nee na mu jooy, wax ñaan bi. Kon ñaan bi na ko nit ñi bind, yonent bee ko ñaanoon ci guddi nisfu Shaabaan. Moo tax nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn, mu julli, fa bakaa, ma ngay jooy, mu sujjóot. Mu sujjóotee nag, ci biir sujjóotam bi nag mi ngi ñaan ñaan bii ma lay wax, Oustaz Mbaye, nga noté ko incha Allah, yow sax mokkal nga ko. Yonent bi dafa doon wax: Allahumma inni a'udhu bika min iqaabika wa saxatik, wala uxsi thanaan alayka ant kama athnayta ala nafsik, falaka alhamdu xatta tarda. Allahu akbar. Li o yonent bee baax, déggal ñaan bi. Allahu akbar. Woo tot tot tot. Allahumma, yow sunu borom, yow mi moom, inni man yonent Yàlla Muhammad, a'udhu bika min iqaabik, sa mbugal musal ma ci, Yàlla bu ma mbugal, wa saxatik, sak sànj musal ma ci sànjuk Yàlla, wala uxsi sanaan aleyk, maanaam mënuma takk bu ma la doon tagg, sama tagg fu muy tàmbalee ak fu muy yem, yow Yàlla. Woo tot tot tot. Kama asnayta ala nafsik, mënuma la tagg ba tolloog ni nga taggee sa bopp yow. Waaw. Kon nag falaka alhamdu, yaa moom cant, Yàlla maa ngi lay sant. Lu mu wax? La in shakartum, su ngeen santee ma dolli. Falaka alhamdu, wallahi yaa yooyoo cant, maa ngi lay sant xataa tarda, Yàlla maa ngi lay sant sant bu tolloog sa ngërëm, maa ngi lay sant bëgg a gërëm ma, loolu rek laa bëgg, sa ngërëm yow Yàlla, soxlawuma leneen. Fa tabaarakallah. Moo tax Oustaz Mbaye, guddi gaa ngi noonu, ñaan bi ngeen jàpp ko, ngeen def ko. Fa tabaarakallaahu. Ñu bokk Yàlla, seen mbokk Imam Jabel Kouaté ñëwaat ci guddi nisfu Shaabaan, mi ngi tombeek mercredi bii di ñëw. Mercredi bii di ñëw mooy nisfu Shaabaan, mercredi ci guddi gi mooy guddi gi. Mais boo ngeen xëyee jeudi bi, bëccëg bi mooy bëccëgu nisfu Shaabaan, ci ngeen di woor jeudi bi. Mais mercredi bi incha Allahu taala mooy naafile bii nga xam ni mooy salaatu tasbih bi nga xam ni fa tabarakallahu moom lañ leen di digal ngeen def ko, ndax yonent Yàlla Muhammad ci nisfu Shaabaan ci la Jibril ñëw wax ko li mu wax nii léegi. Incha Allah dinañ leen ko traiteel yépp, dagg waxtaan bi, kole ko ak ñaan bii may bëgg a wax, mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih bi nag fa tabarakallahu da ngay def ñaari rakk sëlmal, def ñaari rakk sëlmal. Waa bu dee guddi, ndax guddi la, nga kàbbar, jàppal ba sell, yéene ko, yéene sa njaboot. Boo ko mënee jiite sa njaboot def ko, boo ko mënee def ko yow nga yéene leen ko. Da ngay kàbbar, boo kàbbaree ni allahu akbar rek, balaa ngay jàng fatiha ak saar nga def subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar. Ñaata Oustaz Mbaye? Nga def ko 15, nga jàng fatiha ak saar def ko 10, rukkoo def 10, siggi def 10, sujjóot def 10, toog def 10, sujjóotaat def 10, jug taxaw jàng fatiha ak saar. Doo def comme sa premier rakk bi, bii da ngay jug rek jàng fatiha ak saar. Boo jàngee fatiha ak saar def 10, maanaam subhanallah walhamdulillah la ilaha allahu akbar, nga rukkoo def 10, siggi def 10, sujjóot def 10, toog def 10, sujjóotaat def 10, toog def 15, taaye sëlmal, am nga 75. Nga jugaat kabbar, def na nga defoon, maanaam boo kabbaree rek nga def comme na nga defoon ca premier ba, nga def 15, jàng fatiha ak saar def 10, rukkoo def 10, siggi def 10, sujjóot def 10, toog def 10, sujjóot def 10, toog, maanaam jug taxaw jàng fatiha ak saar def 10, rukkoo def 10, siggi def 10, sujjóot def 10, toog def 10, sujjóot teg def 10, toog def 15, taaye sëlmal, am nga 300. Mu jàpp radiya, mooy rida, mooy ngërëmal Yàlla. Te xoola, xataa tarda la waxoon.
Moo tax looluy secret bi. Mbay, yaa ngi mbay, déggoo ma de. Ci ñaan ba ma waxoon moom la yonent bi ñaan. Aha, waaw, maa ngi lay tagg xataa tarda. Aha, mooy tarda boobu, radiya. Foofu la ñu jukkee salaat tasbih ni guddi gi mooy secret ñaan bi. Boo xëyee nga woor, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu seen mbokk imam Jabel Kouaté moo leen di présenté waxtaan.